Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News, daleen ak jàmm. Am nañ mbégte ak kontaante beneen yoon janoo ak yéen di waxtaanee li gën a fës ci réew mi. Jub-jubal jubbanti bi nag, comme ni ñuy faral di ko waxee, fépp lañ ko war a gis ci réewum Sénégal. Ci bépp fànn rek war nañ ko faa mën a sentir. Loolu moo waral fan yi ñu weesu gisoon nañ ndogal yi nga xam ne ministère de l'Intérieur jëloon nañu ko ñeel làmb ji. Ndax lan? Làmb ji dafa bëri woon ay dérives yu ci doon am, ñu ci doon nemmeeku itam violence am itam noo xam ne noonu la ko CNG bi tëggee woon lu dëppoowul woon ak noo xam ne mën naa indil njëriñ askan wi. Bien vrai que sénégalais yëpp dañuy bëgg làmb, sénégalais yëpp dañoo bëgg làmb. Lu ni mel nag waraloon waa CNG bi toogaat ñoom ci seen biir, waxtaanaat, xoolaat bu baax a baax ak acteurs yi nga xam ne yëpp la ñu seqal mbir mu ni mel, naka la ñuy def ngir tëggaat ay politique yu bees yoo xam ne mooy tax seen doxalin gën a mën a jaar yoon. Loolu nag lan moo ko waral? Mooy li ñu wax sànq, jub jubal jubbanti bi nga xam ne ministère de l'Intérieur, ki koy jiite di Jean Baptiste Tine, dañ ko imposer ci làmb ji ngir lu ni mel daal di am. Ndax kat lenn moom mooy seen objectif, mooy fexe ba aar sénégalais yi ba lépp luy seen àq ak seen yelleef ñu sàmm ko, seeni bien itam ñu sauvegarder ko, mais surtout seen sécurité ñu daal di koy am. Te dañ doon gis ne ci làmb ji, période yi nga xam ne lu ni mel dafay am, violence bi dafay yokk, waaye itam sénégalais yi nga xam ne dañuy doxi ji seeni soxla, dañ naan gis ne dafay am gàllankoor yu daal di dal ci seen kaw, waral ñu jëloon yooyu leen ndogal. CNG bi itam adhéré nañ ci vision boobu nga xam ne ministère de l'Intérieur daal di nañ koy am, Jean Baptiste Tine, comme ni ngeen ko waxee, di ko jiite. Lan moo xew? Ñoom toog nañ, concerté wu, waxtaan ba am ay ndogal yoo xam ne jël nañ ko ginnaaw bi nga xamee ne waa gendarmerie, waa police yëkkati nañ li nga xam ne moom moo ñeel restriction yi ñu tegoon ci kaw làmb ji, waral ñu am benn circulaire boo xam ne fësal nañu ko. Circulaire bi nag lañ ca wax nekku leen lu dul benn objet bi. Lan la? Mooy nouvelle mesure pour la tenue des galas de lutte. Ay jumtukaay yu bees yoo xam ne jël nañu ko ngir mën a xool naka la ñuy def ngir amal ay làmb. Lañ ca wax mooy: suite au retrait des forces de police de la couverture sécuritaire des manifestations de lutte, le ministère de la Jeunesse, des Sports et de la Culture a organisé plusieurs rencontres avec les acteurs du secteur afin de garantir la continuité des galas dans des conditions optimales. Ginnaaw bi nga xamee ne police jël nañ seen ndogal, ñoom ñii seq mbir mi yépp ak ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk ndaw ñi, wàllum tàggat yaram ak wàllum culture, nga xam ne moo di wàllum aada, dañoo toog def ay ndaje yu bëree bëri bëri yoo xam ne waxtaan nañ ci. Bañ cay waxtaan, lan moo ko tax a jug? Naka la ñuy def ba làmb yi ñu amal ñu mën koo continuer, waaye ñu teg ko ci condition yu baax, condition yu wóor, condition yoo xam ne, comme ni ñu ko waxee suñu njëlbéeni kàddu, sénégalais yépp dañ ciy mën a daal di gis njëriñ. Ñoom ña ngay wéyal ca circulaire ba, la ñu wax mooy: étant dans la dynamique de respecter et de faire respecter les résolutions prônées par les autorités étatiques, le Comité national de gestion de la lutte, CNGL, a échangé avec les principaux acteurs de la discipline. Waa CNG, ngir mën a tënku ci loolu nga xam ne autorité, maanaam kilifay état yu bees yi nga xam ne ñi ngi ci fiir ci ngi ci biir réew mi te tëral nañu ko, ngir mën a tënku ci loolu, dañoo am yeneen doxalin yoo xam ne teg nañu ko ngir lu ni mel ñu daal di koy mën a respecté, waaye itam respecté loo ko képp koo xam ni da ngay yëngu ci wàll wi. Ma war a ñu ne à l'issue de ces concertations, les mesures suivantes ont été adoptées. Am na ay ndogal yoo xam ne jël nañu ko, te ndogal yooyu moom lañu fas yéenee lim. Ba ca njëkk mooy un, organisation et horaire des combats, maanaam combat yi naka lañ koy organiser ak itam heure yi nga xam ne moom la ñu war a sëgg di bëri, naka la fay demee. Nee nañ le premier combat sera sifflé à 16 heures précises, maanaam combat bu njëkk bi nga xam ne moom mooy tijji làmb ji, 16 heures, maanaam bu 4 waxtu ci ngoon jotee ci lañ koy siffler bu te loolu duñ ko daal di dépasser. Beneen bi mooy le grand combat se déroulera au plus tard à 18h30. Combat bi nga xam ne mooy combat bu mag bi, lu mu naaj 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 wala lu mu tardé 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 wala lu mu guddee guddee guddee, 18h30 du ko dépassé, dina fekk ñu siffler ko ngir daal di koy sëgg bëri ko. Deuxième, respect de la jauge. Lañ ca wax mooy le nombre de billets d'entrée sera limité à 20 000, maanaam billets yi nga xam ne moom la ñuy jaay ngir ñëw ca stade ba wala boog ca arène ba, Warul dépasser 20 000 billets, fa lay yem. Teg ci ñu ne un contrôle strict du nombre de billets sera émis assuré du nombre de billets émis sera assuré par le CNGL en collaboration avec la police avant et pendant chaque manifestation. Nombre de billets bi nga xam ne moom la ñu autorisé mu di 20 000, dinañ ko contrôler ci ni mu waree, ñoom waa CNG àndandoo ci ak waa police, ngir xool ndax dëppoo na ak charte yi nga xam ne moom la ñu tëral, ngir xool itam ndax amul lenn luñ ci dépassé loo xam ne bokkul ci lii nga xam ne moom la ñu tëral ngir daal di koy mën a doxal. Beneen bi, le déplacement et encadrement des lutteurs, maanaam mbër yi seen dem ak seen dikk, waaye itam naka lañ leen di encadrer jamono bi nga xamee ne combat dafay daal di am. Lañ ca wax mooy les itinéraires des lutteurs sont déterminés à l'avance avant chaque gala. Mbër bu ci nekk fa nga war a jaar dañ la koy wax avant combat bi di daal di am. Maanaam dañ la wax bu dee da ngay jóge Parcelle wala ngay jóge Pikine wala ngay jóge Géejawaay, ban yoon ngay jël ngir mën a yegsi ca arène ba wala ca fa ñuy bëree, ngir yow nga mën a tegu ci li nga xam ne mooy charte yi nga xam ne tëral nañu ko. Ñu teg ci beneen ne dès leur entrée dans l'enceinte, les lutteurs devront rejoindre directement leur cummukaay. Maanaam mbër yi bu ñu xësee ba dugg ci biir stade bi wala ci biir arène bi, amatul lu ñu leen may lu dul ñu jubali directement fa nga xam ne fa la ñuy defee seen cummukaay, mooy fañ leen di wër, ñu teg fa seeni xat fa xuufa ngir mën a procéder ci li nga xam ne dafa ñeel seen mbirum mystique. Ñu ne quatrièmement, modification des protocoles de présentation. Maanaam lamb bu amee da ngay gis ne mbër bu ci nekk dañuy ñëw présenter ko, ñi nga xam ne ñoom ñooy parrains yi wala marraines yi ñëw taxaw, ñu def li nga xam ne moo di seen présentation, présenter drapeau yeeg yu ni mel. Yooyu am na ay coppite yuñ ci daal di indi. Lañ ca wax mooy les présentations de drapeaux des parrains et des lutteurs ne se feront plus dans l'aire de combat. Maanaam loolu nga xam ne dañ ko doon def muy présenter ñi ñu tuddee lamb ji wala ñi ñu tuddee drapeau yi, ni ñuy présenter mbër yi, loolu yëpp dootul amati fi nga xam ne fa la ñuy bëree. Peut-être que dañuy ut yeneen solution, mën nañ installer podium wala ñu dem ca tribune ya, ñoo xam nan lañ koy tëralee, waaye daal l'essentiel mooy fa ñuy bëree moom loolu dootu fa am. Maanaam fa nga xam ne fa la mbër yi di sëgg bëre, kenn dootu fa taxaw di présenter drapeau, di présenter parrain wala ñuy présenter aw mbër. Cinquièmement, gestion des retards et rituels. Nan la ñuy gérer ñi nga xam ne dañuy tardé ak itam li nga xam ne itam ñoom dañ koy def laata ñuy dugg di daal di bëre. Lañ ca wax mooy tout lutteur retardataire ne pourra pas effectuer de séance de tous. Mbër moo xam ne tardé na, kenn mayatu la ngay tuus, maanaam ngay fecc, say géwél wër la di la tëggal ngay bàkku. Loolu bu dee da ngaa tardé dootoo ko def. Maanaam kon mbër mu bëgg tuusati da ngay teel a ñëw ci biir arène bi ngir mën a amal mbir mu ni mel. Lii mooy disposition yi nga xam ne waa CNG jël nañu ko ngir mën a dëppoo ak ministère de l'intérieur li nga xam ne moom la bëgg ñu daal di koy doxalee jamono ji ci lépp loo xam ne dafa ñeel mbirum làmb. Loolu moo waral ñu ne ces mesures visent à assurer la sécurité des événements et à garantir leur bon déroulement. Lii yëpp ñu jël ci ay ndogal, lenn kese moo ko tax a jóg, mooy liñ bëgg tëgg mu jaar yoon, waaye itam ñu teg ko ci anam boo xam ne lépp dafay amee ci ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee par rapport ak concertation, maanaam waxtaan yi nga xam ne daal di nañ koy séq. Moo tax ñu ne nous comptons sur l'engagement de tous pour le respect strict. Képp koo xam ne yaa ngi ci biir nga ci acteur, bëgg nañ nga ñëw wuyu si ci disposition yi nga xam ne jël nañu ko ngir mbir mu ni mel ñu daal di koy mën a ñoŋal. Lii mooy li nga xam ne mooy circulaire bi tukkee ci président bu CNG di Malick Ngom. Lii nag lenn lay jàngale mooy autorités yi jël nguur gi jamono ji bàyyiwuñu benn secteur. Secteur yépp lañ bëgg a jubbanti, lépp lañ bëgg a teg ci yoon, lépp lañ bëgg amal ci anam boo xam ne sénégalais yi dañ ciy gën a am sécurité, gën cee gis seen bopp, waaye itam duñ ci jëlee lenn leen ciy lor. Loolu mooy li nga xam ne kon mënul woon ñàkk, ndax làmb ji gis nañ yu bëree bëri yoo xam ne da ci doon xew, te nag muy mbir mu am solo. Daan nañ ci wax à chaque fois bu làmb bu mag di am, ñu ne ministre de l'intérieur na gën a jël ay matukaayam ngir mën a xool naka la ñuy ñoŋalee sécurité wu sénégalais yi, ndax lamb bu amee day bëri ay agression, lamb bu amee càcc gi dañ koy nemmeeku. Kon loolu yëpp war nañu xool naka lañ koy tëggaatee ba nga xam ne dafay jaar yoon. CNG jël nañ ci seen i mesures, lenn rek la ñuy ñaan mooy ñu respecté ko ci anam bu mucc ayib. Mbër yi nañ ci def seen kéemtalaay kattan, promoteurs yi nañ ci def seen kéemtalaay kattan.
Ñi nga xam ne itam ñoo di waa CNG, nañ ci ànd ak fulla ak fayda te dogu ci ba nga xam ne lépp dañ koy mën a respecté. Ndax kat lamb mooy suñu culture, lamb lu ñu moom la ñun Sénégalais yi. Amul kenn ku dul seetaan lamb, ñun ñëpp ñoo koy bëggee, ñun ñëpp ñoo koy topp. Kenn ku ci nekk am nga sa mbër boo xam ne moom nga faral. Kon nag bu dee dafa doon loo xam ne sport national la, ñun ñu moom ko, muy loo xam ne itam suñu identité culturelle la, dañ koy téye, dañ koy sàmm, amalee ko ci anam boo xam ne dañuy jëriñ mais pas mu ñuy lor. Mbër yi itam ay star lañ, nekk nañ ñoo xam ne seen voix day porter, seen baat ñu bëree bëree bëri bu ñu waxee dañ koy dégg, dañ koy déglu, am ay ndaw yu leen di topp. Kon ñoom dañoo war a bokk ci liy doxal projet bi. Mbër yi da ngeen war a bokk ci ñi nga xam ne yéenay mëne sensibilisation bi war ngir projet bii ñu am ñu daal di koy mën a accomplir, objectif yi ñu daal di koy atteindre. Mbër yi da ngeen bokk ci ñi nga xam ne waru leen rek jël seen mbir résumé ko ci làmb gi ngeen di làmb wala tuus yi ngeen di tuus wala boog cachet yi ñu leen di fay. Déedéet, ay acteurs de développement ngeen, war ngeen mën a ñëw participer ci lii nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la woote ak le PM Ousmane Sonko, àndandoo ci ak seen i jëwrin ak service yépp nga xam ne moom la ñuy liggéeyandool. Kon gars yi ci ngeen bokk. Sénégal bu neexee ci ñëpp lay neex, Sénégal bu doxee ci ñëpp lay dox. Kon nag kenn ku ci nekk am nga ci rôle bu am solo boo xam ne moom nga ci war a daal di jouer. Nañu jublu ci loolu, nañu ci dox, te mbir yii nañu ko respecté. Ñi ngi koy ñaan képp koo xam ni da nga ni acteur ci boobule secteur. Te nag ñun sax dinañ faral léeg-léeg comme ni ñuy tënkoo ci politique, dinañ ubbeeku tuuti ci sport ak ci yeneen mbir yoo xam ne war nañ cee mën a addu, lépp nag jëm ci projet bi. Benn objectif la ñu am mooy Sénégal gu baax. Ci leneen lu ñuy mënti wax day fekk muy lu doon luy amal njëriñ sénégalais yi, muy loo xam ne buñ ci addoo mën na am ñu mu yee par rapport ak li nga xam ne moom la ñu bëgg, muy Sénégal gu naat, Sénégal gu soppeeku. Waaye nag naataange googu fépp lañ ko war a nemmeeku, ci côté culture, ci côté sport, ci côté politique, économie, agriculture, éducation, santé. Bu ñu doon lim tey duñ fi jógee. Fépp rek fuñ mën a dugg luqati fa njëriñ tegal ko sénégalais yi, duñ ci sonn, duñ ci tàyyi, waaye itam duñ ko mës a bàyyi benn yoon. Lii mooy mbir mi gars yi. Kon nag mbër yi am ngeen ay dispositions yu bees yoo xam ne faw ngeen respecté ko, yéen promoteurs yi ak acteurs yi nga xam ne yépp ñoo nekk ci làmb gi, di sàkku à ce que nag ñu gën a conscientiser jeunes yi, surtout liy xew ci làmb ji avant ñu yegg stade, muy ñi ñi agressé ak li nga xam ne yépp dañ ko ciy nemmeeku. Vraiment mbër yi nañ ci gën a waxtaan ak gune yi, ndax kat nekk na loo xam ne arrangé wul sénégalais yi, te vraiment mën nga def sax ñaawteef boo xam ne peut-être mën nga ko def sa mbokk te doo ko tey. Kon gars yi li moo nekkoon jàngat bi, pour bañ a guddal, ñu leen di gërëm di leen jaajëfal, ñu joxandik di daje beneen yoon ci beneen jàngat. Jërë ngeen jëf.
AGT News.
Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.